Législative 2022 yi mooy Wallu ak Yewwi. Booba sax pertoon nañ ci benn bureau de vote, mais bi boobu jàllee léegi 32 yëpp Pastef dafay raafal. Noonu mu amee ci Tundóodi nag, noonu am fépp ci Touba, mais Tundóodi daf ñoo gën a impressionné, ndax li ko waral mooy dafa bëri ay leader politique yu dëkk ci gox bii. Kon ñun bi mu fi ñëw 2022 ci suur élection yi, jàpp naa am na accident fi amoon sax, waaye taxawaay bi ngeen amoon boobu umpul kenn. Kon ñu ngi leen di remercier ci taxawaay boobu, di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Parti bi nag dañoo toll ci phase boo xamante ni phase bu am solo la, ndax bu Ousmane Sonko génne wa ila président parti mu premier ministre Ousmane Sonko ne dafa bëgg bu ñu yëngalaat base yi fépp ci Sénégal, rawatina fii ci Touba Mbacké. Te ku ci nekk xam na ne Touba sëriñ bi dafay tere politique. Moo tax ñu ne Moustapha Gueye, même bu ñu seeti waa cellule Pastef Tundóodi bi, nañ leen xamal ne nañ sàmm wante gi sëñ bi joxe digal. Moo tax tey ji ñu def ko fii ci biir kër gi ba pare, ñu ne nu mu gën a discret moo gën. Moo tax comme nii ko sëñ Basir waxee ne buñ ko yëgaloon mbooloo mi dina ëpp nii, ñun ñoo bëgg mu demee nii mu demee nii. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Te phase bi ñu tolloon bi ñu wut toll ak phase bi ñu tolloon bi ñu amee. Fii ñun bu fi ñëwee dañ fay ñëw en tant que ay député yoo xamante ni yéen waa Touba yéen ñu fal. Ñoo fi ngir déglu seen i jàmbat. Li nga xamante ni mën nañ ko cee saafara en tant que député, ñu saafara ko fa daar daar. Liñ ñu mënut saafara, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu jëm ñu ko saafara. Loolu moo ñu fi indi. Kon doléance yi ngeen wax dégg nañ ko bu baax a baax a baax, mooy lu jëm ci wàllu formation yi, surtout jigéen ñi. Ndax Touba moom jàpp naa ne ku jàppale jigéen ñi ba jigéen ñi am activité bu wóor, mooy jàppale nga ëpp ci waa Touba. Ndax jigéen ñi Sénégal yi fépp lañ nekk jàmbaar, mais Touba rawatina. Ndax ku jóg julli fajar wa ilaa nga jullee jumaa ju mën a doon, boo génnee ñi nga gën a gis ñuy topp tali bi daw ay jigéen lañu doon, mais duñ nekk ay góor. Jàpp naa ne Touba moom ñu fi gën a yaabus góor ñi bokk nañ ci.
Góor ñi dañoo amul luñ def rek.
Loolu moom ay fee la. Am na góor ñu mel ne Mansour, ñoom buñ xëyee moom 200 la ñu bàyyi seen kër dem seen yoon, duñ xool seen jabar ba muy def ba toog. Te bu leen taajalee añ ñuy dàq kaas ñëpp, te bu añ bi neexul dinañ wax wax ju ne wóor ko, te lañ bàyyi ci kër ga wóor na ne wóor yàlla nit togg ceeb ba ñu ko def. Kon jigéen ñi moom seenu njàmbaar te foo ko takk wees na ko. Loolu nag Pastef xam na ko, président Ousmane Sonko xam na ko. Xam gum ko xam moo tax ñun biñ ñëwee jàpp naa liñ def ci ay formation li ci ëpp ñi ko bénéfice ay jigéen lañu. Moo tax léegi nii bi ma Moustapha Gaye mi nga xamante ni moo topp ci Baye Jili Gaye mi wax léegi ci turu massification ne am na 50 personnes yu ñu may ci wàllu formation ci fan yu ñu dëbbal. Ma ne ko lu mu gën a gaawee nañ jox waa cellule bi cinq personnes ñu formé. Ndax formation yooyu li tax mu am solo mooy ñooñu ciy formé mën nañu nekk ay formateur, mën nañoo formé war waa cellule bi yëpp. Kon loolu ñu privilège ko, ndax li ko soxna si waxee léegi, jàng may la jën jàngal la nu ñu nappe da ko gën. Ndax boo xoolee tribunal bu Njaaréem ñoo jël financement banque te duñ xam nuñ ko war a def, ndax financement bancaire ay nay la tax koo jóg. Ku jël financement banque li tax li nga ci war a def mooy nga def liggéey. Moo tax bi ñuy ñëw ci jotaay bi ñu ànd ak Talla Niang bi nga xamante ni moo jiite FONGIP. Bu ñu leen formé ba pare ngeen am projet bu leer ci wàllu liggéey, boo leen ñëwee ci Talla mi, Talla dina leen wan yoon wi ngeen jaar ba bénéfice financement état. Te nañ leen mën a orienté ci Talla, noonu lañ leen mën a orienté ci ki nga xamante ni mooy antenne DER bi bokk ci ñun. Su ma nee bokk ci ñun mooy mu dëkk Touba, mën leen a jàppale ci financement yi. Bëgg nañoo daal def politique boo xamante ni wuti na ak politique ba fi nekkoon, mooy ànd ak ay nit ñu puus la ba nga tàkk nga dem ca ko fàttali leen. Loolu moo waral tey ji suñu jotaay bi ñu ñëw fi waxtaan ak yéen, jéem a xam seen soxla, liñ ci mën a saafara ñu saafara ko, liñ ci mënut saafara ñu jot li kilifa yi ko war a yëg ñu yëgal leen. Kon daal ñi ngi sant waa Cellule bu baax a baax. Li ma waxoon Moustapha Gueye, li ëpp solo te nga xamante ni mooy gën a jur résultat mooy ki nga xamante ni moo yor secrétariat cellule bi mu recensé difficulté yi nga xamante ni moo am ci Tundóodi ak li ko wër yëpp ci lu mën a doon, moo xam ci wàllu santé, moo xam ci wàllu formation, moo xam ci wàllu emploi des jeunes ak lu mën a doon, ñu jox ko ki nga xamante ni moo yor wàllu secrétariat. Bu ko joxee responsable cellule bi dina xool nu def ba agsi ci ñun. Lu ci nekk dinañ xool ki ko yor, ñu dem waxtaan ci ak moom. Liñ ci mën a def ñun en tant que ay responsable politique waaye laa ñu leen jiite dañ ko def ci sens. Kon sëñ Bassirou ñu ngi leen gën a bàyyiloo xel loolu. Beneen bi fi ñu jëm mooy fan yu néew dinañ ubbiwaat jaayum carte mi ci parti bi. Loolu bu fekkul ngeen am organisation bu wóor, bu ñëwee dina leen xaw a déstabiliser tuuti. Kon bëgg nañ balaa ñoo ubbiwaat njaayum carte mi, yéen ngeen def organisation bi ñu fekk dalal na suñu xel.
Ba tax tey ji jàpp naa ne ku fi indiwoon 1000 carte yi, yéen xam ngeen fi ngeen koy placé avant carte yi di ñëw. Ndax ni ñu ko waxee léegi, xam nañ ko, politique du waxi kese. Politique, képp ku espérer nekk leader politique, dafa war a fekk nga war a am base politique bu dëgër. Te loolu Pastef xam na ko. Pastef, ki fi njëkk ak ki fi mujj la yemale. Li la fiy jox ay poste de responsabilité wa ilaa tax nga mën a progresser dem ca kanam, loolu sa liggéey moo la koy may. Loolu sa liggéey moo la koy may. Parti bu fekkee ne 15 nit ñoo ko sosoon, 15 nit ñoo ko sosoon, li ci nekk mutul juróomi nit. Tey jii ñu yor ay poste de responsabilité ci gouvernement bi, ilaa ñu yor poste de responsabilité ci gouvernement bi, ñu ci bëree bëree bëri bi ñëwee Pastef léegi yàggul, mais seen taxawaay moo leen may tey jii fooy tudd Pastef tudd leen fi. Kon ñun xàmmewuñ sëñ Bassirou mi fi ñëw 2023 ak Moustapha Gueye mi fi nekk 2018, xàmmewuñ ñaar yooyu. Li dafay may cër mooy loo nga xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp. Kon bu ubbee njaayum carte mi, loolu mooy tax nga nekk leader. Mooy pour nga nekk responsable cellule, il faut que di nga am 25 personnes yoo xamante ni pare nañ pour boot sa gannaaw jënd carte de membre. Kon loolu ñu ngi leen ciy gën a soññ, ngeen gën cee góorgóorlu. Di waxaat tamit suñu mbokk sëriñ daara bi, xam nañ bu baax a baax a baax waa doomu daara liñ suyee ci suñu projet, ndax projet Pastef ñëpp ñoo ci jàpp, Sénégal yëpp ñoo ci jàpp, cause yëpp ñoo ci jàpp. Moo tax bi ñuy formé suñu liste ci législative yi jàll, seen liste Pastef nga gis ko rek mu présenté rek, nga gis ne lii Sénégal moo ci composé. Boo ñëwee di nga fekk handicapé bi, boo ñëwee di nga ci fekk sëriñ daara bi, boo ñëwee di fekk jàngalekat bi, boo ñëwee di nga fekk ñëpp ci Sénégal. Loolu nag li muy wane mooy parti Sénégal du parti kenn ku mën a doon. Loolu nag dañuy sant Yàlla bi ko sëriñ daara yi comprendre, xam ne lii ñuy def nii moo toog seen daara yi jàng alxuraan ñoo yem. Ndax yéen ñëpp boo leen maasee jàngale alxuraan, amuñu leen féete fii, bu waa réew mi day sooxe. Te bëgg nañ ngeen xam seen responsabilité ci réew mi ba kii gën a.
Am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom, te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne ñi yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe, muy am ay garabi tubaab, moo tax mu yokk néew kàttan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day, boo noppee sa bopp bi day metti, sa nopp yi di riir, xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo.